Dañu fi ñëwoon tey, voilà, ànd ak waa service d'hygiène. Lii nga gis ni léegi lu yàgg la nekk fii, mu xawoon na métti trop. Tey nag Yàlla mi ngi dara teewul, dimbali nañu ba defar nañu chariot yi, am nañ tracteur ba nga xam ni exclusivement day ni nañ ñëw diñ dimbali ci Mbudaay. Léegi nag bu fekkee dafee nekk te waxtaanuñu suñu biir, vraiment pour mu dem du yomb. Moo tax ñu waxtaan ak ñun ñëpp pour ñu jubóo bu fi chariot bi nekkatee léegi nay ñëw di ko xëpp, di ko fi tuur, ba vraiment ñëpp ñu moytu di ko tuur ci mu tasaaroo. Loolu nag waxtaan ñu ngi kontaan bu baax. Gannaaw bu ñu waxtaanee, maam si jël na engagement ni quartier bépp duggoon na fa, mais dina fa duggaat, kenn ku ne mu wax ak moom. Moom tamit délégué de marché bi tamit nee na tamit dina wax ak commerçant yëpp ba ñu jubóo, ndax lu ñu bëgg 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 liggéey tamit te nit ñi jàppuñu ci du réussir. Moo tax jikko yi il faut ñu defaraat ko. Defaraat bi mooy fenn ku ne rek nga xam ne la war nga def ko, nga liggéey ci. En tout cas di service d'hygiène tamit indi nañ ko fi tamit, moom tamit moom mu suivre pour képp nga xam tamit lii la wax defloo ko, moom mu jël ay responsabilités am, bàyyi na fi numéro am, mu signalé ñi nga xam ne dañoo dëgër bopp bañ a suivre liggéey bi. Su ko defee la ko yoon wax mu def ko digganteem ak ñoom. Te je pense bien que loolu duñ ci toll, ndax xam naa ni ñi dëkk ci population bi, waa Mbudaay ak ñi fi dëkk, kenn ku nekk responsable nga ba xam ne lii naqar na la, métti na la, ba bu ñu taxawee nii pour ànd ko ak ñoom liggéey ko, nañ ci ànd ñu jàppale ko pour képp ku fi rombati xam ne fii fu set la war doon, ndax penc bi xam nañu nu mu mel, xam nañu histoire am, xam nañu lan la waroon a mel. Kon loolee tey ñëpp nañ ci liggéey. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko Yàlla eggale. Léegi nee naa leen chaque weer nañu réunion def suivi bi, waxtaan seet fan lañ toll, lu ñu tële ak lu ñu tële.
Man maay adjudant Gora Diouf, man maa yor service départemental hygiène bu Diourbel. Bon, li ma ci yokk rek xam naa du bari, comme jotoon nañ ci waxtaan ba pare. Bon, di xanaa rafetlu initiative bi rek, parce que mbalit moom rafetul te aussi source de maladie la. Donc comme ni ñu ko waxee rek, ñun service technique lañ bu ànd ak maire di liggéey, en même temps aussi di ko rafetluwaat suñu collaboration ak moom. Donc ñun suñ numéro téléphone bàyyi nañ ko fii, parce que comme service d'hygiène mënul nekk fépp pendant 24 heures, dañuy xëy dañuy wàcc. Donc suñu numéro dinañ ko bàyyi ak délégué de marché bi, ba képp koo xamante ne li ñu waxtaanee nii yow wàcc nga yoon, ñun ñu ngi def li ñu war. Mais bala ñu yegg foofu noonu, dinañ délégué waa délégué marché bi ñu dugg ci kër yi, waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy génn mbalit di ko yóbbu ci biir ci marché bi, ñu waxtaan ak ñoom balaa leneen di leen ci fekk. Donc pour gàttal daal, incha Allah waxtaan daal la ñuy jiital, mais ku nangu waxtaan tamit ñu def li nga xamante ne moom la yoon wax.